Ça va bien. Maa demal.
Bopp nekk 200. Bismillah ci muurum koor yi. Bopp nekk 200. Ngeen fàttali ne war nañ koo génne laataa ñuy kàbbar.
Maa demal.
Nan viens.
Ayca.
Bëgg doomu aadama yi, man loolu laa la bëggee. Baye Fall laa bëgg dem rek suñu saa suñu mbokk mu nga dalal ñëpp a bëgg. Maa ngi leen seen xaalis Maa yor wàllam lépp lépp ñu Dakar di lay jaar wax yaa ngi liggéey ci réew mi.
Pape Cheikh. Alaaji Pape Cheikh.
Moustapha, non négocier. Waaye li ma jaaxal mooy sama doom yi ma àndal. Mooy jëkk ci jumaa ji.
Sëñ Fallou moom problème bi mooy dugg moom.
Mais noo ngi bég. Yàlla na yàgg. Yàlla na yàgg, liggéey bi rafet na. Te li ma ci gën a neex mooy ñëpp nga boole. Waaye booy def loo xam ne sëriñ bee ko moom, da nga ciy am noo ciy demee te noonu ko yëg. Sëñ Seng ko yëg, sëñ Muntaxa xam na ko, Seex Basiru, sëñ Abdu Xaadir mi may nekkal xam na ko, ñëpp xam nañ. Kon noo ngi ñaan mu yàgg. Na yàgg te aaru. Barke Serigne Touba. Youssou Ndour danaan yéen daal Touba TV mooy TFM.
TFM mooy Touba TV.
Mais bu ñu mënoon a jël léegi sax dañ lay jël. Saa xoolal ah non, fii moo baax. May ñu fii rek, may ñu fii rek, may ñu jël Pape Cheikh, ñu am question. Woo Abdou Faye ba xam dugg na.
Ñu bañ a téye, ñu bañ koo téye.
Waaw, toog rek, non, taxaw leen, taxaw, ñëw leen fii, maa moo gis. Dugal ne fii fii.
Baax na, baax na, baax na, baax na.
Voilà, c'est bon. Waaye ça va, sant Cheikh yaram. Barke.
Jërë ngeen jëf mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun ci julli gi nga xam ne moom la ñu defee fii ci Massalikul Jinaan sànq. Waaye taalibe yaa ngi nii di dugg si, waaye ngeen gis ñu taxaw ak suñu wëllëre, suñu mbokku taalibe bu baax koo xam ne yaakaar naa kenn dootu ko laajte ci àdduna bi ci liggéeyam bu rafet, waaye ci xelam mu rafet, macha Allah, ci boole mbooleem doomu aadama yi, mën naa ni Sénégalais yi. Weeru koor nag bu ñëwee particulièrement da nga naan day jëm ci religion, waaye bu jàll liggéeyam amul yemuwaay. Sénégalais yëpp wala africain yëpp wala àdduna bépp la boole ci liggéeyam, macha Allah. Muy sëriñ Pape Cheikh Diallo, di ziar sëñ Mamour. Xam naa bu nuyoo rek, boo amee loo ko laaj rek ñu bàyyi ko mu dem ci biir jumaa ji.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di ziar bu baax, di nuyu seen téléspectateurs yi, Sénégalais yi nga xamante ni ñoo leen di seetaan, di baal ñëpp ak tey baal bu baax.
Sëñ Mamour.
Waaw Moustapha, maa ngi ziar di baal réew mi ak ñu taxaw ak koo xamante ne mën naa ni réew la, mën naa ni ku marqué empreinte am la. Doo dégg mu wax wax bu dépassé, doo te télévision doon lu doy waar. Bari waa na ku du wax téléphone télé ba génn rek ñun la wuyul wuyul yoon, ndax wax nga loo xamante ne nangam nangam, waaye moom loolu dalagu ko. Mu am aussi esprit de dépassement, waaye it ñu bokk sëriñ bi, mu xajoo tarixa yëpp. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa moo wax ne fa kullu wirdin yuridal murida li xadratillahi walan yahida zawal intama ilal jilaani aw intama li Ahmada Tijaani.
Aw li siwa huma min al axtaabi is kullum xat an ala sawaay. Ku ne xam na ni këram gépp moom sëñ Fallou la bëgg, waaye bu invité nit day am nu muy doxee, surtout nag yoonu murit mu am nu mu ciy demee, am ngëm-ngëm, am bëgg-bëgg. Sëñ Pape Cheikh, maa ngi lay ziar, di la laaj nag QG noo koy coordonné, parce que fexe nga ba bu ma defee wut émission Touba TV, Touba TV deful kii, yow rek laay jàpp. Loolu pour lan la quoi?
Waaw, mais xam nga, peut-être man la ñuy gis ma toog ci, mais dama ci ànd ak équipe bu professionnelle, équipe boo xamante ni dañ may dimbali bu baax ci liggéey bi. Waaye beneen affaire da caa nekk, c'est-à-dire dañu ko créé ci période boo xamante ni loo ci def dafay am barke.
Malick, kaay. Waaw. Maa ngi dem xam affaire. Ça va bien. Maa ngi demal.
Bopp nekk 200. Bismillah ci muurum koor yi. Bopp nekk 200. Leen fàttali ne war nañ koo génne laataa ñuy kàbbar.
Omar, Omar, Omar.
Maa ngi demal.
Nan bien.
Ayca.